Salaamaaleykum suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax. Tey ñu ngi fii Guédiawaye seet si koo xamante ne kenn dootu ko présenté, mu yëngu ci wàllu làmb, muy kan? Muy Bou Siteu. Bou Siteu, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay, di sant surtout waa diaspora bi tamit, maa ngi leen di bëggee bu baax. Waaw, suma mag góoraa, xam nga, maa ngi koy sant, di ko nuyu, di nuyu jabaram Nene, ñoom ñu ngi Espagne ak seen bébé bi, xam nga, ak paa bi ak mère bi nekk foofu ñëpp. Waaw, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di nuyu tamit waa Géejawaay, ku si mel ne Omar Baas, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, ak autorité yi. Waaw, ku si mel ne Ahmed ay dara, xam nga, waaw, ak autorité yi nekk fii béy di ba maire Gunaas bi ñëpp. Waaw, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax.
Waaw, ñoo tàmm ci question yi, di waxtaan ci sa xew bi, da nga doon ngénte.
Waaw.
Dama tax waxoo ñu ko.
Dama doon ngénte dimanche bi, mais xam nga rek bëggu moon sonalaat gars yi, xam nga nu mu tegaloo ak combat bi nii, moo loolu moo tax sax, mais loolu dara.
Bou Siteu, lan nga def ba dugg ci combat, ba dugg ci làmb, nga ne yow da nga bëgg bëri?
Waaw, lu tax ma dugg si làmb, muy samay mag nekk si doon bëre, ku si mel ne Sakho Dior numéro 2, xam nga rek. Waaw, moom moo gën a tax sax ma dugg si làmb, te parce que moo nekkoon fii mbaru Géejawaay fii, xam nga. Waaw, mooy loolu, bu musaan jug, xam nga rek, ñu daan jug di ko dooleel tamit. Waaw, loolu moo tax, xam nga rek, affaire amuru làmb dugg ma, ak buy dem entraînement ma koy topp école ba ay géej ak fépp, xam nga. Waaw, loolu kese moo tax ma dem ba affaire yi dugg ma quoi. Waaw, moo tax ma dugg si làmb.
Ñu gis ni bii pa làmb ji passé, muy Ndiago, Laurent Ndiago, ñu gis ni moom mu daan la. La moo xew? Da ngaa préparé wu?
Non, damay xam defet moo ñëw rek. Waaw, combat bi moom préparé nañ ko nice. Waaw, moo loolu, mais ku si nekk ba nga seet soo seetaanee làmb instant combat bi dañ maa daan, mais mu ngi mel ni maa daan, te parce que fu ma romb ñu ne ma gaan combat bi seetaan nañ ko, xam nga. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy seetaan daggitu combat rek, fu ñu daanee Bou Siteu rek moom, mais képp ko xool combat bi, xool sama diggante ma ak moom, koo xam ne dama koy dàq ji muy daw trois fois ñemewul, xam nga rek. Waaw, ay science.
Léegi yow, fa nga juumee ci combat bi?
Waaw, fu ma juumee rek muy dañoo bëre si biir bëre, bëre nañ ba mi-temps, mu am trois avertissement, man ma am benn. Quatrième bi sax xawma lu tax arbitre bi joxu ko, ndax boobu foofu laa koy dóore mu kaaw te daw génn. Waaw, arbitre bi joxu ko avertissement quoi, mu am trois, man aw ma dara. Bañ bëre ba mi-temps, xam nga, ñu bëre bëre bu métti, mais du taxaw, boo nee nii mu daw. Te xam nga ngay bëre koo xam te ne ñemewul, du taxaw dëggal boppam, loolu du neex a bëreel quoi. Waaw, du neex a bëreel, te képp ko xam arène nationale xam ne arène nationale gis nga. Waaw, c'est que mbëri mag yi ñoo naan ko amul koofur, xam nga, yaa ma gën a xam, te ñëpp gis nañ Bou Siteu nu mu fa bëree, wane fa bëre xale, ñu bëre bëre bu métti. Waaw, ma yóbbu ko ardo, maa moom yëpp a dem ardo. Waaw, mooy loolu, gis nga combat après, gis nga nu mu mujjee, mu am trois, man aw ma avertissement.
Pourquoi moom mu am trois avertissement, yow amoo, ñu mu jël combat bi, victoire bi jox ko?
Waaw, te parce que si biir bëre lañ bëre, comme lu ma la wax, dañoo bëre ba mi-temps, mais si biir bëre bi moom am na trois, man après foofu noonu man xaw ma quoi, mais foofu noonu maanaam après lamb ji li fa des lamb coach la, maanaam foofu lamb jo instant yi fu mu tollee ba noonu coach yi ñoom ñoo war a mën a kii combat bi quoi. Mais gis nga, waaw, mooy loolu, yenn saa da ngay ànd ak sax coach yoo xam te ni sax amaana mooy loolu, duñ bàyyi xel ay kii am na avertissement, au lieu nga téel sa mbër yaa ko indi. Amul dara kay, am na trois tamit, xam nga, yor la nga woo sa mbër wax ak moom si bopp ne ko kii kat am na trois avertissement, xam nga, jéema la nga gérer sa combat ba ñu bëre, mais waxuñu ma dara. Waaw, gis nga après bañ tàqee dama demaat naawaat ci kawam, ñu jàppante si biir jàppante, xam nga, après jël na sama tànk sax ma génnaat ci, ñu bëre bëre met si la jàppante noonu, xam nga rek, ma koy dóor, ñu jàppante si laay kiiwee noonu, xam nga rek, mu caxabal ma, ma daanu. Waaw, mais mooy loolu, waaw.
Da nga yaakaar ne yaa ko mën, yaa mën?
Non, ba léegi nii maa ko mën, parce que Serigne Touba, parce que képp ku seetaan combat bi rek gis nga Bou Siteu moo bëre combat bi yëpp, moo xeex, gis nga adversaire am du taxaw. Waaw, mooy loolu, gis nga noonu la mu ne mujjee de, mais xam naa ne maa ko mën fuuf. Xam nga nit dina la daan ba pare, di nga mën nit ba pare mu daan la. Kooku sama diggante moom, maanaam àdduna sax Sénégal ñoo xam loolu. Waaw, te parce que képp ku seetaan combat bi rek di nga xam quoi.
Dëgg la, mais est-ce que yow am na ñenn ñoo xamante ni jàpp ne maanaam daal dañ laa jàppale, comme ku si mel ne ñoom Balla Gaye 2, ñoom Gouye Gui, ñoom Lac de Guiers 2?
Waaw, ku si mel ne Lac de Guiers maa ngi koy nuyu bu baax, moom def na vidéo sax ba wax ba ñaanal ma ne Bou Siteu yàlla na ko Yàlla may ndam ndax doomu Géejawaay la. Waaw, Lac de Guiers maa ngi koy sant bu baax a baax quoi. Moom daal moom laa xam ne jakki na ma. Balla Gaye tamit déggante nañ téléphone, xam nga, mu ñaanal ma, conseil ma, xam nga rek, na ma ay xale ngeen, xam nga rek, wax lu nice quoi, conseil ma.
Ñaanal ma, waaw, ñun moom ñaanal woo nañ ma, ñaanal ma. Waaw, ñeneen def nañ vidéo tamit ma gis ko. Segam Bombardier tamit def na vidéo bay wax sama combat ma kii ak Eumeu Sène. Waaw, xam nga rek loolu moo lay wan ne àdduna, waaw, lu nice daal moo nice quoi.
D'accord, ñu gis ni tamit Géejawaay dañoo gis ay défaite, défaite yu bëri dañoo teg leen too, lan moo ko waral?
Waaw, damay xam ne làmb la rek, làmb moo ñëw rek. Waaw, ndax nekkul Bou Siteu mooy loolu. Waaw, nit ñi bu ñu fàtte ni man damaa tegale ay ndam ba tey booy bi nu ma xëy, mais défaite bi dafa nekk défaite boo xam ne mu ngi mel damaa tegale cinq défaite. Parce que ñëpp la bett, kenn yaakaar woon ne Bou Siteu Roland booy Roland dina ko daan. Waaw, mais gis nga maanaam bisu défaite tamit du bisu ndam quoi. Waaw, moom tam dama koy ñaanal, xam nga, Yàlla na ko victoire bi jëkk, parce que Bou Siteu moom ku ko daan moom xamal ni loolu international ñoo xam ne diw daan na Bou Siteu, dina am, dina la may succès boo xamante ne nii, xam nga. Waaw, moo loolu, Yàlla tamit def na loolu quoi.
Waaye mais temps yi moo xew na moom.
Waaw, ba tey nii.
Bës bi.
Waaw, gis nga, ndax parce que Bou Siteu boo xoolee li mu def ci làmb yëpp ak xam nga yi ma si def ak xam nga li ma wax ba àdduna tey ñëpp xam ma, xam nga, kon ku jëmu ju mel noonu nag ku dem ba daan ko. Waaw, mais tamit nit ñi bu ñu fàtte ni ma damaa tegale ay victoire. Waaw, mais tamit bisu defet comme lu ma la wax rek, bisu ndam. Waaw, bisu defet du bisu ndam, noonu la demee ko. Waaw, mais képp ku xool sama combat di nga xam ne Bou Siteu bëre jàmbaar la bëre, ñëwul la ñu jàpp ko wéeru ko rek mu daanu. Waaw, mooy loolu, gis ñëpp gis nañ ñu mu demee.
Gis nañ ko bu baax a baax, mais mu tudd sax pas yow dong de, mais dañoo gis ñoom Balla Gaye 2 dañuy daanu, dañoo am defet. Lac de Guiers 2 itam moom daan na, mais ñu gisaat tamit Gouye Gui tamit dafa am defet tamit itam. Li Géejawaay foofu noonu la ma fa xew? Est-ce que du ngeen xoolaat seen bopp bu baax?
Waaw, loolu kay ku si nekk camp bi nga nekk moom, ku si nekk da nga xoolaat sa bopp rek. Waaw, mooy mais comme lu ma la wax rek, defet moo ñëw rek. Waaw, defet moo ñëw te gis nga moo loolu Bou Siteu. Waaw, maanaam daanu Bou Siteu dafa nekk loo xam ne comme Balla Gaye 2 bu daanu jamono ji si biir Géejawaay. Waaw, parce que comme lu may wax, man du ma mbëru koñ, man mbëru gox laa, mbëru àdduna laa. Waaw, man bokkuma ak boo yoo xam ne buñ bëree sax am na secteur yoo xam ne duñ koy yëg si biir Géejawaay, te man tollu ma foofu. Toll naa tey foo xam te nii si Géejawaay, Bou Siteu bu amee combat wala bu amee bis, mu ngi mel ni Balla Gaye 2 moo am bis si biir Géejawaay. Man noonu la demee ba si ay fépp foo dem àdduna, xam nga, ba si diaspora bi, man su ma xewlee àdduna ñëpp ay xam ne Bou Siteu xewle na. Waaw, kon tey su ma demee ba Yàlla yóbbu ma ma mel noonu si biir Géejawaay, kon maanaam gars yi war nañ ma gën a gestu quoi, xam ne Bou Siteu nekkul mbër bu ndaw si biir Géejawaay.
Mbër bu ndaw, parce que gis na le dimanche bi passé, macha Allah. Nit ñi dañoo fekk tel ñëpp a génn.
Waaw.
Voilà.
Waaw, ñëpp a génn àdduna. Nit ñi fu ne la ñuy jógee di ñëw, ay benn talek, ay Grand Dakar, Grand Yoff, xam nga sa mafia bi ku si mel ni ñoom Maki bopp, xam nga, waa Grand Yoff maa ngi bëggee bu baax, waa xam nga waa Sanzala bi, waaw, ak sama gaay yi mafia bi nekk foofu, waa Opin Jo, xam nga, maa ngi bëggee nante yëpp nag. Waaw, surtout mag yi moom mafia bi, gis nga saa yi ma may combat gars yi fu ne ay jàmm gën, xam nga, Kër Masaar foo xalaat, waaw, ay Tëngéej ak fu ne la nit ñi di jógee di ñëw, ay yëmbal benn barak, xam nga, ku si mel ne Demba Moulon, suma doomu yaay, moom maa ngi koy bëggee bu baax, suma waay la. Mafia yëmbal bi yëpp laa àndal, gars yi ñëw mobiliser, waa golf, xam nga, maanaam géejawaay bu dankaloo génn àdduna foo xalaat. Waaw, secteur yi foo fépp foo dem Bou Siteu bu xew la, gars yi ñu gën di ñëw. Waaw.
Sangu woo bayra bi.
Mais du cadre bayra rek te parce que loolu dafa nekk loo xamante ni, xam nga, maanaam doomu aadama moo koy liggéey quoi, si diggante ya ak doomu ak nit ñi. Waaw, muy comme lu ma la mag lu mu moom nga jox ko ko, xale tamit lu mu moom nga jox ko quoi, ba suñu grand frère yi, xam nga, dund ak ñoom jàmm. Waaw, am na si ñoo xamante ne maa ak ñoom tamit du làmb. Waaw, nekkul làmb moo ñu boole te parce que làmb yàggul, 2016 laa dugg si làmb. Waaw, kon maanaam dund dund bu yàgg la ak dëgg. Waaw, ñuy ànd ak man si loo xamante ni du làmb. Waaw.
Bou Siteu ñaata at la?
Waaw, instant moom maa ngi dugg sama 21 ans. Waaw, instant moom maa ngi dugg sama 21 ans quoi. Waaw, xale bu ndaw laa. Waaw, moo loolu, 2016 laa dugg si làmb, man yàgguma si làmb. Waaw, te tey toll naa si làmb foo xamante ni, xam nga, waaw, lépp rek sama jom moo ma ko may ak sama fulla ak sama, xam nga, fair play. Waaw, moo loolu, làmb kaf fooree la quoi, man noonu laa si duggee, noonu laa ko jàppee. Waaw, moo loolu, après day jeex, nekkul loo xam ne dañ siy fixé nii rek jëmale ak moom, xam nga. Waaw, après bu jeexee rek day jeex quoi.
Yaakaar ngeen ne itam roi des arènes ñëwaat Géejawaay? Roi bi.
Waaw, yàqamte nañ ko te gëm naa ne sax day ñëwaat Géejawaay. Waaw, te gëm naa ne ma la sam waay buñ dawale ba si kanam roi dama koy indi fii. Parce que gars yi moom la dama leen ëpp sañ-sañ, dama leen ëpp sañ-sañ, dàq leen bëre. Waaw, dafa am lu des rek loo xam te lu waa Géejawaay di jooy si man muy doole bi. Waaw, kattan bi loolu la ñuy jooy si man.
Te tey loolu noonu am na si autorité yoo xam te ne ku si mel ne ay Omar Baas, xam nga, ay Abdou Aziz Ala Ndiaye, ay ñoo xam ne ay nit ñu baax la, ay Tafa yaa nekk fii si biir Géejawaay bi. Kon tey yoon la ñooñu maanaam gestu ma, waaw, jàppale ma, fexe ma génn. Te parce que gis ku si ku ñëw keroog stade, gis nga ni Bou Siteu comme Balla Gaye 2 bu génn. Te parce que boo gisee arène nationale ni ma ko duy ak li ma ko def Géejawaay, kon tey ñooñu autorité yooyu ma lay limal noonu war nañ mën a génn jàpp si. Waaw, fexe tamit nu ma génnee voyage, xam nga, yokk doole bi. Waaw, du ma la nëbbu de, mais man tey saa yi ñaanatuma Yàlla ak mbooloo bi ma topp. Non, man nekkul mbooloo boo xam ne sax dañoo war a ànd ak Bou Siteu ba stade, Bou Siteu di ñàkk. Waaw, kon tey loolu liggéey la ak doole.
Mais doole bi daal moo des.
Waaw, doole moo des te gars yi war na ci mën a jàpp, xam nga. Waaw, autorité yi mën a limal ñu jàppale ma, ma jéem a génn. Waaw, dem yokk doole bi quoi. Waaw, lépp a ngi fi. Waaw, lépp mën na. Waaw, kon nañ ci jàpp rek, dugal seen loxo, ma fexe ma génn. Waaw, yokk doole quoi, te parce que da waaw dafa am ñoo xam ne dañoo yaakaar ci man ci làmb. Waaw, ay junni doomu aadama tey jii ma war a jàppale samay gaan yi may àndal, ñuy sonn si man, ñoo xam maa ngi ñoom démb la. Waaw, du làmb, làmb boole ma ak ñoom. Tey ñooñu yàqamte naa gaaw awu leen. Waaw, te parce que 2016 ba léegi ma nekk si làmb te aw ma oto. Ma toll si làmb foo xamante ne nii, xam nga. Waaw, nekkul loo xamante ne nii, xam nga, lu ñuy toog di xool naan nii la wala non. Waaw, te parce que Bou Siteu, képp koo xam rek xam ne Bou Siteu ku populaire la, bu jugee àdduna ñoo koy topp. Kon tey kooku gars yi war na ci mën a jàpp ma génn. Waaw, yokk doole bu baax a baax a baax. Waaw, gars yi war nañ si jàpp bu baax. Waaw, parce que dafa jot, barke Alxuraan. Waaw, dafa jot nag, wallaahi.
Bou Siteu, làmb ji mi ngi ci am xaalis?
Waaye aw ma si dara, man làmb ji man maa siy perte. Waaw, chaque combat ma financé ay 2 millions, parce que Alxuraan kam. Tey jii boo koy million du dara. Yenn saa dama koy wax sax ay nit di reetaan. Yenn saa yi journal dina am ay journalistes yu ma jël si ñun ñu dëkk ma mi ko laaj, man leen 2 millions laa def si combat wala 2 millions 500, ñuy reetaan quoi, duñ ko gëm. Million du dara, barke Alxuraanu karim. Million dama koy kii si un mois mu jeex wala sax du ko mat. Waaw, million du dara, loolu du xaalis. Waaw, tey jii damay am combat di si financé ay 3 millions laa la wax. Waaw, kon tam man fayeguñ ma ay millions. Waaw, jegeegu ma sax fu ñu may fayee ay millions. Waaw, dëgg la.
Yow fay goo ko million?
Non, soo déggee man la fayee ko gu mu million, maanaam yenn kase yu millions yu bëri yi, comme mbër yi di fayee ko ay 30 millions, ay 50 millions. Te tey ñooñu noonu ëppale wuñ ma mbooloo, li may yëkkat duñ koy yëkkati, ëpp ñu ma coow. Waaw, ëpp ñu ma coow, ëpp ñu ma tur si làmb. Waaw, te ku xam Bou Siteu xam ne Bou Siteu tey dafa am fu mu jaar ba tey yegg fii. Waaw, te tey loolu noonu nekkul ay loo xam ne lu ñuy toog di kii, loolu xaalis moo ko def ak moyen. Waaw, man làmb ji maanaam su may wax sax, xam nga, aw ma si dara. Chaque combat mu financé ay millions laa la sama xaalis. Li may wax ne ñi may jàppale xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Ñi may jàppale nag laa xam nañ li may wax bu baax. Waaw, te parce que man su ma amee combat, gars yi autorité dañ may jàppale. Da ngay gis ku ma may 200 000, 300 000, te gis nga open press, balaa open press bi sax ma jeexal tàq. Waaw, ba open press bi sax ma la sam waay, gis nga dañuy am suñu dem ñu jàppale ñu benn moyen bi ñu def ko. Waaw, ko ku si mel ne Tafa yaa mi ma la wax sama kii bi paas président njaboot gi, open press bi sax naruñu ko woon def, mais si guddi gi la ñëw taal otom ñëw ba fii. Tafa yaa yëkkati xaalis bu bëri jox ñu ko, moo tax ñu xëy open press. Waaw, kon man Bou Siteu nekk ma mbër bu ndaw, man damay def sama bopp. Barke Serigne Touba, combat bi li ma si def mën na ay 2 millions 500 wala mu ëpp ko laa la wax, barke Alxuraan.
Mais Bou Siteu, yaa ngi rêvé bëre ñoom Modou Lo?
Waaw, ñooñu maa ngi rêvé bëre ak ñoom. Waaw, te parce que si làmb laa nekk, ñoom li ñu def si làmb, yoon bi ñu jaar, man si yoon boobu laa nekk rek. Waaw, amaana ñun Bou Siteu dafa nekk koo xam ne dafa teel a dugg si làmb rek. Waaw, su man bàyyiwuma ba am doole ba ngandes ñëw soog a dugg si làmb. Man damaa nekk xale bu ndaw, ku wet na nga xool samay combat yi kii.
Man mu la gisee nii dama yaakaar dafa ponkal.
Waaw, gis nga am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo yaakaar ne Bou Siteu ko ngande la. Billaay, am na ñoo xam ne sax dañ may gis sax duñu xam ne kii mooy Bou Siteu, parce que booy bi tur bu mu am si biir Sénégal ak Guédiawaye international. Xam nga tey ñu moom ñu wane ko ñu naan kii mooy Bou Siteu. Am na ñoo xam ne sax ay ree la leen def. Man damay nekk si oto sax ay nit di waxtaan naan Bou Siteu nii di wax, te man nekk si oto bi te duñu xam ne sax man maa toog. Wallaahi, loolu noonu dal na ma, du benn du ñaar. Ay nit nii di wax si Bou Siteu nii, may romb nii di leen dégg rek te duñ xam. Xam nga kon gars yi war nañ si mën a jàpp mooy yokk doole bi, dafa jot. Waaw, wallaahi dafa jot de, gars yi si war a jàpp bu baax a baax a baax. Yow jàpp si doole bi ma yokk doole. Te parce que loolu su pour génn Europe, man ñaaratuma saa yi, ñaaratuma Yàlla bërewaat nii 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 de. Barke Alxuraan ba fokk ma génn yokk doole soog a ñëw. Waaw, te parce que dafa am ñu yaakaar si man, te làmb ji duggee ma si ay foo. Waaw, ñi may jàppale nag, ku ci yaakaar ne Bou Siteu ay mbalak mu ma duggee si làmb, Waaw, moo loolu làmb duggee ma si noonu. Waaw, man dama yàqamti gaaw ñu may jàppale ma aw leen. Waaw, te parce que foofu dafa am ay moyens yooyu jaar. Xool xoolal Siteu ba muy soog a dem États-Unis, boo xoolee comme man la tolloon, barke Serigne Touba Mbacke. Te tey dafa ñëw, ba mu ñëwee ñëpp a yuuxu ne lii du dëgg. Kon tey ji loolu noonu amul fii nii fi mu am nañ ay. Waaw, nañ si jàpp daal. Wallaahi maa ngi si woo autorité yëpp, képp ku si mën a jàpp rek nga jàppale ma génn quoi, waaw.
Léegi Bou Siteu, kañ la bëgg bëreel?
Waaw, ñi ma bëgg a bëre moom, samay adversaire bëri nañ si làmb ji.
Ñëw ma ci benn.
Am na si boo yoo xam ne sax xam nga dañuy xaw a daw ba ngay gis promoteur woo leen sax ñuy xaw a rasu. Waaw, ku si mel ne Ada Fass. Waaw, Ada Fass, te parce que daaw damaa bëre kii mu bëre moo loolu sama combat passé.
Daf la xeeb wala?
Man damaa xamul lan la sax, mais amaana tamit pour ñi ñi tam mën nañuy xool ne Bou Siteu xam nga yorul maas, xam nga yorul maas boobu quoi. Waaw, mooy comme lu ma la wax rek, gis nga tey ay Ada Fass instant ñoo tolloo combat, tolloo ay victoire, te tey xoolal te ba maa ngi moom ba tey su ma ko ëppul coow ëpp ma coow, su ma ko ëppul tur ëpp ma tur, mais tey gis nga mooy affaire doole. Waaw, moo war a woon a gars yi dañ si war a jàpp ma yokk doole ndax mën a ma mën a bërëg ñi ma tollool. Waaw, mais tey ma yor état boo xam ne nii xam nga ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo duggandoo si làmb yi, su ma leen ëppul victoire ëpp ñoom victoire, tey ñuy dem bay mel ne sax ñoo ma raw, buñ nit ñi sax duñu xalaat sama diggante maa ngi ñoom si combat, te parce que dañ naan maas yi bokkul, mais wax nañ dëgg. Waaw, kon tey loolu dafa jot. Waaw, ñu liggéey si, nekkul nag ay mbër del entraîné yooyu, affaire du yooyu. Ñun dañoo entraîné tey ba toll fuñ toll si làmb, bëre 10 combats, xam nga am fuñ yóbbu suñu bopp, am fuñ toll si làmb. Kon gars yi dañ si war a jàpp. Waaw, ñu génn.
Incha Allah bu ñu xoolee dégluwee émission bi neen si jàpp si kàttanu Yàlla.